Dañoo séq sëy mu wàll ma sida te tey ko ci ñaari góor la, war nañ koo nëpp nëppal?
Déedéet.
Waaye léegi damay laaj Alburax, le procureur de Pikine la Dicko.
Saliou Dicko.
Saliou Dicko.
Ngi def liggéey.
Non, Saliou Dicko, félicitations. Félicitations et du courage. Alburax, Saliou Dicko, yàlla na ko Yàlla sàmm ak ñi mel ni moom.
Amiin yaa rabbil alamin.
Ak le commandant de la section de recherche Kër Massar, yàlla na ko Yàlla sàmm ak ñi mel ni moom. Xam nga lu tax?
Oui.
Non, dimbali nañ ñu bu baax a baax. Parce que nag nit ñi bu ñu yaakaar ne dossier bi mel ni mi ngi doog a excédé, daan na am.
Daan na am.
Ñu ko daan lijjanti. Cette fois-ci au moins daje nañu ko intègre, ko xam ne dafa am responsabilité sociétale bu ko engagé ci la muy liggéey te mu xam ko lool. Lii amaana bu ñu ko médiatiser loon, est-ce que dinañ ko traité nii? Parce que 2019.
Oui.
Bu doon nit ñi yëgee nañ ko nit ñi yëgee bii nii tey, est-ce que coow lii dina am tey? Moo tax gis nga responsabilité boo nekkee en poste, yenn yi nga naan garaawul ak yu mel noonu mën na jur conséquences yoo xam ne amaana sax du la fekk. Kon dama bëgg ñu mener enquête. Bu dee
Ci biir enquête bi maa ngi dégg tey ay soirée partout xaw ma.
Maa ngi ñëw ci laa jëm si. Par exemple, parce que Alburax, bu fekkente ni laa wax li ma liir noonu la demee.
Waaw.
Que ni en 2019 kii ñuy wax Cheikh Diop ak kii ñuy wax Pape Cheikh Diallo demoon nañ ci ba portante plainte, xamu ko porte plainte moromam ci dañoo sëy nga wàlla ma sida te tey kooku yi xamul yu noonu. Ña ko nëpp nëppaloon ca yooyu jamono, arrangé ko ca yooyu jamono, nañ yëg ni ñoo ñu indil coow lii.
Dëgg la.
Kon diggante 2019 ak 2026 bii, képp kuñ fa wàllaat te tey ko, moo xam soirée partouze la wala leneen la, yow ma bàyyi woon dossier bi ñu arrangé woon ko, sa responsabilité ngi ci biir. Dama xamul nag parquet ba xam lan lay def ci loolu, parce que yu mel nii dañ ci war a taxaw.
Ak ñi ñu dénkoon enquête ba quand même.
Amee.
Oui.
Tamit mais na ci nan lañ ko lijjantee ba eggul tribunal? Liñ bëgg xam.
Oustaz bañ tey wax naan da caa bokkam di.
Dégg ak ku ci mën a
Man de gis naa koo xam ne ki ñuy wane naan mooy oustaz bi, xaw ma imam bi, bu dee kooku la dee loxo dina daj gémmiñ de.
Xam nga Alburax, lan nga comprendre?
Kooku dama ko xam de.
Gis nga milieu bi, Alburax.
Woy na fi kilifa ga woy wu rëy barki démb fii nii, bu fekkee kooku la.
Dégg nga li ma la wax, dama la milieu bi.
Waaw.
Am nañ seeni oustaz bopp, am seeni imam.
Imaamu bopp.
Am seeni sëriñ.
Imaam boo xam ne mos a jiite.
Am seeni sëriñ. Te nag Alburax moo tax dara de, gis nga li ñu ne LGBT.
Waaw.
Boo demee ci àdduna bi, ils sont à tous les échelles de décision. Yaa may dégg de, ci àdduna bi foo leen foo xalaat nga instance boo xalaat ci dëkk bi, àdduna bi ñu am maanaam pouvoir di doxal benn mbir, am nañ fa seen cër. Dernièrement dañu wax naan àdduna ñaari dëkk moo leen fi jaaxal, muy Afghanistan ak Sénégal.
Ak Sénégal.
Dafa ne ni xam la mooy débat bi ba ci Coupe du monde bii di ñëw, am na ci match yoo xam ne ñoom dañ koy jënd sponsorisé ko. Xam ban match moo leen ci gën a intéressé? Iran Égypte.
Lu tax?
Iran pays islamique la di ak Égypte. Moo tax ñii di wax nii naan ay diw sama doom de, diw ku baax la, dañoo xamul ñii seen loxo fa mu yegg ak liñ capable la def. Te Alburax, xoolal li nga doon wax léegi ci partouze.
Partouze.
Partouze am na Sénégalais yoo xamul mooy lan.
Man mi xaw ma ko.
Ñun bu ñu yaakaar ni lu yomb la. Partouze, Alburax, mooy groupe nit yu àndandoo ci benn jataay ci benn instant. Futtee ko na leen seen yaay juree di sëyante seen biir. Loolu mooy partouze. Partouze, gis nga LGBT yi ñuy wax, day dem ba ci loge franmaçonnique, franc-maçon yi dañ koy def, créer lu ñuy tuddee ay club échangiste yoo xam ne bu la neexee da ngay ànd ak sa jabar ñëw, keneen ànd ak jabaram, bu ngeen ñëwee ci biir sëy bi ku ci nekk jël sa jabar moroom. Loolu mooy club échangiste. Egg nañ ba foofu. Partouze nag, pour Sénégalais yi ko xamul, loolu mooy partouze. Dañuy doon ñu bare bari ñëw dajaloo ci béréb, tëj seen bunt, def na leen seen ndey juree woon, di sëyante seen biir. Loolu mooy partouze.
Ci ay góor.
Loolu la waa ji wax ni moom la ñu organisé kër Pape Cheikh Diallo. Loolu la waa ji wax, Mor Mbaye Cissé ko bind.
Loolu da la wax.
Te nag histoire bi nag, Mor Mbaye Cissé ba mu ci bindee ba léegi gisaguñ lu ko teggi li mu bind.
Ah, boobu ba léegi mi ngi wax de.
Waaw, baax na.
Moom ak Doudou.
Ba ñuy werante bu njëkk ba moo ne woon Pape Cheikh Diallo la nit ñi njëkk a wax.
Pape Cheikh Sow lañ doon wax.
Non, dañ ne du moom.
Du moom.
Dañoo bokk tur.
Oui.
Ah, léegi nañ ko ne wax lool. Ana ñu ko waxoon? Ana ñu ko waxoon? Ibrahima Majib mi ñu jàpp barki dem. Lu ñu fekk ci téléphone am ay vidéo. Te nag fi nekk di xam fa la gendarmerie toll.
Di xool, di identifier ñan ñoo participé woon ca soirée partouze ba. Dañ dem ba ci kanam.
Jeexagul.
Baax na. Nañ dem ba ci kanam.
La moo tax Bu ñu laalee dossier bi rek, ñu bari di ci feeñ.
Xam nga
ba ci sax ay doomu kilifa wala ay kilifa di ci bokk.
Xam nga, gis nga Alburax nag, gis nga notion de kilifa la Sénégalais war a xoolaat. Kilifa, est-ce que mooy ku siiw? Kilifa, est-ce que mooy ko am xaalis? Kan mooy kilifa?
Kan mooy kilifa?
Waaw, man fu sa tur mën a dem ci àdduna, booy def yenn jëf yi, yaa tudde sa bopp kilifa wala ko la wooyee kilifa dala ko yéene rek.
Oui.
Muy benn. Beneen bi desin ma bëggoon, xaw ma ndax enquêteurs yi nañ ci bàyyi xel wala déet. Ibrahima Majib Seck bii ñuy wax, mooy juróom dafa yor centre de formation fële ca Mbour Saly. May laaj baa moom amuloon accès ci xale ya fa ne. Question la de. Parce que nag Saly lañ ko jàppee. Baa amuloon accès ci xale ya fa ne.
Dëgg la de.
Question la de.
Question la kay.
Waaw, mbaa amuloon accès ci xale ya fa ne. Parce que ñii nii seexluwuñu dara, seexluwuñu kenn, te dañoo capable. Seen mbonte foo ko natt paase na ko. Moo tax fan yëpp may waxoon, ma koy wax di ko waxaat. Alburax, seqala ni teraanga yéen a xam, mais da ci am yoo xam bu ci nit duggee, xam la war a wax mbaax laa ko xamaloon, mais xamoo nit ki. Te nag li ci gën a doy waar mooy Alburax, da nga gis ku jóg naan diw liñ ko jiiñ def ko, ku baax la.
Dëgg la de.
Xala xamul sax fu diw dëkk.
Wallaay dëgg la.
Uy ma, xamul fu diw dëkk. Xamul fu diw di fanaan, xamul ku diw di àndal. Moo tax mbir mi nañ ci tey.
Nañ ci tey.
Te nag li ci gën a doy waar, xam nga mooy lan? Alburax, dafa am loo xam ni jullit du ko rafetal, jullit du ko défendre. Rawatina ngay askanele sa bopp naan diwee sama sëriñ, diw laay nooyee. Bu dee da ngay askanele sa bopp sëriñ Babacar Sy, Alburax, xalaatal sëriñ Babacar Sy bu doon dund ci jamono, enquête bu mel ni am, est-ce que sëriñ Babacar bu ñu ko dëppee micro danaan diw ko baax la ak diw borom xol bu rafet la?
Très bien.
Xalaat ko bu baax a baax. Xool ba xam ba est-ce que bu doon dund nii nii taxawaay boobu la ciy am. Parce que réew mi dafa bari ñoo xam ni jël nañ seen adresse taqale ko sëriñ diw, diw bëgg Fallou ak diw bëgg sëñ Babacar ak taalibe Cheikh diw nangam ak nangam, ngóor jigéen siiw ci réew mi, nga ne da ngay faral góor jigéen ba pare ne taalibe diw nga, yaa boole sa bopp ci diw, mais wallaahi bokkoo ci diw. Gis nga Alburax, li muy wax dafa ñor de. Gis nga mag ñi.
Dëgg la de.
Alburax, mag ñi fonkoon nañ seen diggante ak yàlla de, ak ñoo ragaloon yàlla.
Dëgg la de, c'est vrai.
Alburax, nga gis ñu nettali benn histoire maam Maodo. Jamono jooju dañoo xuma dërëm, xuma dubal moo amoon ci xaalis. Mu dugg ci boutique naar bi di jënd. Fi muy taalalee xaalis bi, naar bi di ko nangu, xaalis bi wadd. Mu sëgg di ko far. Bu doon misaal ci misaal 100 francs pour nit ñi comprendre, mu sëgg yem ci ñaari pièces, mu bàyyi fa ñaari ni xamul ban laa ci moom. Beneen 100 francs la génn jënd li muy jënd dem. Nee parce que bëggul jël benn ci 100 francs yi bokk du te doon bosom. Mu jógee Tiwaawan di dem Ndar, paas bi mu yor yeggul Ndar, xamul jéewul géewul lañu wax, xamul paal la mu yoroon ci paas fa la yem. Ticket boobu la dagg, wàcc foofu dox dem.
Laa ilaaha illallah.
Ci fegu ak ragal yàlla, ci fegu ak ragal yàlla.
Ak ragal yàlla.
Yow ngay askanale sa bopp ci ñooñu, toog ñuy wax ngóor jigéen ci pénc mi, nga naan da nga leen défendre, ba pare naan man damaa baax. Foo baaxee?
Dama rafet.
Te ba pare li gën a doy waar mooy Alburax, j'ai vu une vidéo nga tànt sa buntu kër dajale jàngkat yi naan ñi ko baaxul mënoo leen a dajale. Yaa ngi jaawale, yaa ngi jaawale.
C'est vrai, ah, yaa ngi wax réalité dox Sénégal.
Non.
Waaw, woote de moom yomb na, waaye ñu wuy si la.
Non, du Waaw, di wax yooyu.
moo jafe. Loolu la ñuy wax quand même.
Te Alburax ma la dara de.
Oui.
Gis nga nit ba ci robam mun naa xumb lool, te mbooloo ma damay bari yëpp, amul kenn ku ci yàlla gërëm. Yàlla mbooloo fëkkul bëtam de.
Déedéet.
Firawna bi ñu koy faat, Firawna, 400 ans la nguuru, 400 at la Firawna nguuru. Bu sëqatee ñëpp ni gongo. Dem ba ñi mu yërifoon da leen waxoon maa yàlla ji gën a kawe, ñu nangul ko ko. Daa tax mu baax. Fii loo fi jaay Firawna la ko ëppale.
Loolu am na.
Loo fi jaay, Firawna moo la ko ëppale. Daan dajale mbooloo mu kenn dul dajale, nga naan ñii nii ku baaxul moo leen dajale. Te dama wax la benn affaire de, Alburax. Bu bundur keroog di déglu naa ko keroog, mu wax na loo xam ne d'accord naa ci.
Comme?
Mooy fii bu kenn waatal kenn.
Ku ne na nga waatal sa bopp.
Waaw, neen du waatal mag, du waatal rek, du waatal xarit.
Xam nga lu tax?
Teg ci bëgguma góor jigéen.
Non, nit kenn du ko xam ba jeexal ko.
Déedéet.
Albarax xataa ñi nga bokkal kër sax. Da ngay xëy taal oto jaar nii, sa frère jaar taal ne, sa sœur bi jaar ne, ku ne gàddu saak, kenn daa xam sa morom ci li muy yendu. Ba pare yow nga bëgg a waatal ci koo xam ni amaana léeg-léeg daan nga toog 3 wala 4 jours yoo xam doo xam fu mu nekk ak ci lu mu ne. Amaana bu ñu la poñoon léegi ne la yóbbu ñu këram, doo xam fu mu dëkk.
Nga koy défendre.
Boo ko foo koy teg?
Ba ci xeex.
Xam ci la laa sukkandiku.
Parce que am na lu xew barki démb.
Waaw, ci oto.
Ci oto ba.
Ña doon xeex. Non, gendarmerie ñoo kii rek.
Parce que kenn ci ñoom moo ne Pape Cheikh góor jigéen la. Ñeneen ñi attaqué ko bañ mujj ca yoon, ba ñu mujjee ca.
Léegi nag xam nga waroon Léegi kan moo waroon xalaat loolu?
ca gendarmerie. Oui.
Mooy ki nga xam da ngay génn ci penc mi, am ñu la sopp. Te nit ñi ni ñu lay soppee, am na ñoo xam ne noonu lañ lay bañee. Yow yaa war a fexe ba say noon bu ñu ree. Mais boo mayee say noon lu ñu la reetaan.